بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëw di dellusiwaat rek ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen, muy Allahu wal Qalam. Mu doon jataay boo xam ne dañ ci dalal bindkat yi ak gëstukat yi nga xam ne ñooy gëstu ci yoonu murit, moo xam ñi bind ay téere la wala sax ay article ak yooyu yëpp day duggaale ci biir. Niñ ko baaxee waxee rek, muy doon loo xam ne day yaatu lool, làmboo téere arab yi ak yiñ bind ci français ak yiñ bind ci wolof yëpp day dugg ci biir. Tey jii nag war a doon suñ fukkeelu jataay ak ñaar, ñu war cee ànd ak suñu mbokk, suñu xarit Serigne Cheikh Sylla Talib, doon ku ñu xam, ku ràññ ko ci dëkk bi ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Jataay bi jàll, ñu ngi doon waxtaanee téere bu am solo boo xam ne mi ngi jëm rek ci téere Serigne Touba, mooy Faydul Ghanil Mughni. Suñu mbokk Serigne Cheikhouna mu Serigne Mourtala mu Serigne Fallou defoon ci liggéey bu am solo, tuddee ko Al Mughni, moom lañ doon jàngat te waa Rabita Al Khadimiya génnee ko. Tey nag téere bi ñu war a jàngat, insha Allahu taala, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ànd ak ñun jotaay bi, di leen ziyaar, di nuyu tamit suñu gan gi nga xam ne moo nekk suñu wet di Serigne Cheikh. Téere bi mi ngi tudd Munawwirul Janaan wa Jaalibul Anam lil Jinaan. Doon téere boo xam ne xëy na duñ ci xuus ndax dañ koy bàyyi rek bu ñëwee ba ci biir moom mu wax lu aju ci biir téere bi. Su ko defee présentation bi dañ koy jox mu def présentation comme ni émission bi baaxoo doxee. Ci biir présentation bi tamit, kiy def présentation bi dana xamle lenn ci ay jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, ndax ñi nga xam ne ñooy seetaan ak ñi koy topp mën a xam dëgg-dëgg ki ñu dalal mooy kan. Bismillah, suñu Cheikh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin wa man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamee ne ñoo ngi ñuy topp ci site bi di Al Khadimiyyah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di la fay nuyoo Sëriñ Mbàkke, di la siyaare bu baax a baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk jataayub Seexul Xadim, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem ñi nga xamee ne ñooy kuutaati kilifa diine yi ci réew mi. Di siyaare suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil Mbàkke mu Cheikh Mahamadal Basir Fadil, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Ay nuyoo bi yëpp rek dañ koy boolewaat tegaat ko sa loxo rek nga jàllale ñu ko ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax nag ci bokk ak yéen jataay, ndax ni nga ko waxee rek, yéen royteef ngeen ci yoon wi, ci waar wi. Li ngeen ñu woo sax di ñu ci dalal, seen wàll la goo xamee ne ñun buñ ci jaaree ci seeni tànk lañuy topp. Daanaka kon yelloo di ko woon nañ ci teew fii fu mel nii, waaye dina lu munta ñàkk rek faaw faaw mu am. Te it kenn ngeen ci ñun ko wax dëgg Yàlla, lu mën a doon rek dañ koy ànd ak yéen incha Allah. Bu dee ndongo su xeebu si nag muy Cheikh Sylla, ñu gën koo mën a gën a miine ci Cheikh Sylla Talib, ab ndongo la bu gane fii àddina ci dëkk bi di Touba. Mën naa ne lépp loo xamee ne wàllum njàng la rek ci alxuraan ak ci xam-xam, fii lañ ko defee ci dëkk bi, waaye ci ay barab yu wuute. Njàngu alxuraan mi jàng nañ ko ci ay nit yu wuute, waaye ki ci gën a fës di Sëriñ Xaadim Touré, di suñu doomu nijaay Sëriñ Saalihu Touré. Ci moom lañ jàng li ëpp ci alxuraan. Laataa ñu fay dem nag jàngoon nañ ba xaw a sori, waaye ca daaraam lañ wàccee ba jàng fa ba suñu borom defal ñu tawfiq bi ñibbisee ci kër gi, eggale nañ ci suñu Baaba Sekk ba foofu lañ bindee kaamil. Ginnaaw bi ñu dugg ci njàng mi, njàngum xam-xam. Moom it ni ma ko waxee rek, mën naa ne sama njàngum xam-xam donte di jàng ba léegi sax, waaye lépp rek wala li ci ëpp Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom mi ma tudd léegi, ci moom lañ ko roote.
Mooy suñu rootuwaay bi nga xam ne ci moom la ñuy balloo ba nii may waxee yow, diñu di root ci moom. Ñaan suñu borom mu gën koo defal tawfiq. Loolu mooy nga xamee daal moo gën a tënku, donte jaar nañ nag ci école yi, jot nañoo jaar Kanzul Muhtadina def fi ab diir génn. Am na yeneen gëstukat, yeneen jàngalekat yu ñu jot a jaar ci ñoom, ku mel ni Cheikh Mouhamadou Bassirou Ndiaye, moom it Ndaamaatu la nekk di jàngalekatu alxuraan, wala ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fall di imaamu jumaay Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ji nekk Aliya, waaye jamono yi jaar ci moom mi ngi woon fee Ndaamaatu. Ak ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Sarr, moom it jot nañoo jaar ci moom ci njàngum xam-xam. Waaye loolu lépp daal mën nañu ci Sëriñ Xalil daal mooy ki nga xam ne ci moom lañ nekk, ci moom lañ jàng. Yi ci des nag dañ daan génn daan ko wute rek. Loolu daal moom mënees nañ koo tënk ci njàngum xam-xam ak yeneen yi nga xam ne ay musharakaat la, moo xam ay dawra la wala ay musaabaxaat yoo xam ne daan nañ ko participer ci biir dëkk bi.
Daa kay jërëjëf Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax ci présentation bu am solo bi. Jotaay bi moom niñ ko baaxoo waxee rek daa doon jotaay boo xam ne képp kuy bind rek ci yoon wi jàppal ne yow am nga ci place. Mooy doonul loo am dañ koo jagleel ñi rek bàyyi ñi, muy ñi ndaw ak ñi nga xam ne ay boroom xam-xam yu mag lañ ak même ñi nekk ci digg beet ñëpp rek am nañ ci place. Waaw, doon loo am te ni kon dañ koy jagleel ñenn. Moo tax it la léegi it jubluwaay yi ñuy jublu sax di dalal ñi nga xam ne xëy na dañuy ay ndaw, dañ cee jublu mu doon loo xam ne dana mën a wanewaale sagub dëkk bi. Daanaka moo tax léeg-léeg booy xool jotaay li ci bëri dañuy gën a taamu léeg-léeg di dalal ndaw ñi, teewul nag borom xam yu mag yet def na leen dalal incha allahu taala. Ñu lay sant bu baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne moom nga leeral lu jëm ci jaar-jaar yi nga xam ne moom nga jot a am ci lu jëm ci wàllum njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam. Xam naa say yëngu-yëngoot soo ko ci mënee dolliwaale pour ñuy topp mën a xam dëgg-dëgg sëñ Cheikh mooy kan.
Maa ngi sëñ Mbàkke, jërëjëf ci laaj boobu noonu. Suñu yëngu-yëngu de moom génn ni nga xamee ne ci lañ nekkoon muy jàng ak jàngale. Ndax ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu nekk ci ron Sëñ Xalil di jàng ba mel ni xaw a fendi tuuti ci benn jamono, tegoon nañ ci wetam doon jàppalante ñaa xamee ne ñoo leen fay jiitu woon, ci xaw leen nuru lu leen am lu leen tanee, ñu ne ci jàppalante ak ñoom. Def nañ ko ab diir bu gàtt lu tolloog at wala ñaari at. Ginnaaw bi nag dañ génn demoon dëkk bu ñuy wax Kandala, moom it doon fa yëngu ci jàngale xam-xam. Ba jamono ji ñu wax ak yéen ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, di yëngu ci école bu fi nekk muy Fathul Manaan, foofu la ñuy jàngalee jamono ji ñuy wax ak yéen incha allah. Di yëngu yi nag ci léeg-léeg yeneen yëngu yi lu mel ni kuréelu Multaxa Suara, kuréel gi boole waykat yi wolof yi ci dëkk bi. Yàlla dogaloon na ñu nekkoon fa njiit, yoroon ko, doon ci jàppalante ak ñoom. Niki noonu it yi bokk na ci suñu yëngu di yëngu ci wàllu média, xaw a amal ay jataay. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ci Rafah TV di fa amal ay jataay ak yu ni mel. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy yëngu di jéem a yëngu it ci bind nag suñ kéemtalaayal kàttan incha allahu taala.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci ndolleet lu am solo loolu. Kanaa dana ci baax it bi ñu xamee ne jàng nga ba pare, daan ko ci toolub jàng ak jàngale nga nekkaat ba tey. Muy lu jëmale xam-xam kanam rek, muy jàngale ak liggéey ci wàllu xam-xam. Di ko defee nag ci dëkk bi nga xam ne moom la fi sëñ bu mag bi radiyallahu anhu digle woon, tey mu doon loo xamante ni mooy lim gënoon a bëgg ci dëkk bi. Naa su ko defee téere bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane, waxoon nañ ko sànq si ginnaaw, muy Munawwirul Janaan wa Jaalibul Anaami lil Jinaan. Xëy na loolu mooy tur wi. Tur woowu ci laaj bi lan moo tax nga tànn tur wi tuddee ko noonu, ak même manzuma bi, way yi nga xam ne moom nga way, ñaata way lay war a tollool buñ ko doon natt ci ab lim?
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke. Bu dee lu aju ci turu téere bi, xanaa dañ ko def ngir tafaawul ak mébét, ñaan Yàlla li nekk ci téere bi tur wi joxe ko, mooy luy leeral ab xol, di xëcc nit ki jëme ko ci aljana ci bu ci jaaree te jëfe ko. Waaye ni ko noonu it iqtibaasaale ko ci téere Sëriñ Tuubaa boobu mu tudde Munawwiru Sudur.
Loolu iqtibaas la. Ku nekk xam na ne bëraane yoon wi moom, képp koo xam dafay nekk di bind rek, ñaare am mbindam buñ ko seetantalee, benn dana jeexital ca tur wa ci mbindum sëriñ bi, wala ca waxiin wa, wala ca uslub ba, wala yu ni mel. Loolu dañ ko ci iqtibaas, waaye it fexe ba tur wi nga xamee ne moom lañ tuddee téere bi nekk loolu day lim téere bi làmboo, bu ku ci jaarit dana ko xëcc jëme ko ca li tur yi woote woo. Ñu jëme ko ci tasawuf. Moom nag day mel ni tur bi gën a fës mooy man Munawwirul Janaan, waaye daa ànd ak beneen manzuma bu gàtt boo xamee ne Masaalikul Murid la. Masaalikul Muridi murid ilal ilaahi taridil marid, muy sóobuwaayu bu murid bi nga xamee ne daa jëm ci suñu borom yi dàq saytaane. Bu dee bu njëkk mi Munawwir mi ngi toll ci 200 bayit ak 20, muy ñu tënk ko ci xarafi tayru. Tayru gi firi am picc, ñu xayatuha tayran li sun mulooki min tal sa seen hijrati si suluki. Moom ci lay tollool. Bu dee bi ci des nag moom dañ ko tënkoon ci xarifu Allah, di tolloog wasun di 66 ci ay bayit. Kon loolu daal defe naa mooy li nga xamee ne mooy tur wi, li ci aju ak tolluwaayu bayit yi. Li tax it ñu def ko way, way mën naa am li ngay bëgg a jàllale léeg-léeg dana gën a yombe ci way ci yenn jamono yi. Tey it way nekk na loolu muy gën a yomb a jàpp, moo gën a neex a mokkal, moo gën a gaaw a dugg ci am xel. Ni ko waykat ba waxe woon, li annahu yusaxilul xifsa kama yaruqu li sama wa yafsi man sama. Moo tax ñu def ko ci, donte nag nekkul ne suñu bind yëpp rek dañ ko tënk ci way. Mën naa moo ci gën a fës, waaye teewul ñu ngi jéem a bind ci yeneen fànn yoo xamee ne du way, wesar la. Waaw, waaye loolu daal mooy sabab bi tax ñu def ko manzuma.
Jërëjëf Sëriñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax. Muy tur woo xam ne ku ko xool seetantal ko da nga gis ne ni nga ko waxee rek laal na tur yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon a xam ci biir mbindum sëriñ bi. Ndax Munawwir bi moom day mel ne sëriñ bi defoon na Munawwiru Sudur. Aljanaan tamit Masaalikul Jinaan bi, xëy na ci jinaan bi da ciy feeñ bu baax. Muy loo xam day leeral ab xol, di ñot di nit ñi jëme leen ci àjjana yi, buñ ko doon firi ci wolof. Mu doon loo xam di gis nañ ci tamit jinaas. Jinaas muy xeetale. Te looloot mel na ne téere moom baraana téere yom te ni loolu borom xam yi koy bind dañ ko ci sart. Muy daaneelukaay yi bokk nuñ daanoo, ndax loolu dana taxit jàpp tur wi xaw a yomb. Mu amaal tamit beneen téere wala yeneen way yoo xamante ni da nga ko ca defal, tuddee ko Masaalikul Murid. Moom it doon téere bu am solo. Bu dee bii nii di war a toll ci Munawwir bi di war a toll ci 200 bayit ak lu tegal. 200 bayit ak ñaar. Bu dee 20. Bu dee bi nga xam ne mooy Masaalik bi moom mi ngi toll ci 66, di tolloog turu suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy Allah. Nga tànn tamit li nga xam ne mooy way. Ndax way ku ne xam ne moo gën a gaaw a dugg nit ki, te it moo gën a yomb mokkal tamit ci li nga xam ne moo di wesar. Xam naa laaj bi ci topp mooy kañ la way yi mat. Mooy projet téere bi xëy na mën naa diire lu yàgg, suñ bëggoon a xam kañ nga ko way ak diire bi daal nu mu war a toll dëgg-dëgg.
Waa kay, xam naa nag bu dee lu aju ci moom it ci diir bi mu def moom manzuma bi, ñoom ñaari manzuma yi sorewuñ ay ab diir. Ndax ñoom ñëpp ci atum hijriya 1439 lay tollool. Muy tal sasin. Maa ngi koy wax ci benn bi ci benn ci way yi wala ci ñaar yëpp sax maa ngi ko ci doon jënd xayatuhaa tayran li seen muluk min tal sasin 1439. Moom la bu ñu dee xool day tombanteeg ci atum 2017. Mën nañ ne biñ ko dooree daal ak léegi day tolloo ci ñetti at. Egg ga nag mën naa am eggoon na ci jamono yi nga xam ne ci lañ ko doore woon. Waaye li waykat yi di wax rek, wala li arab yi wax, boo xëyee bind, bu ngoonee nga xoolaat ko da nga ci gis loo ca soppi. Boo gontee bind, boo xëyee gisaat ko da nga ci gis loo ci soppi, naa doole lii, wala naa wàññi lii, wala naa soppi lii, wala naa yokk lii. Loolu moo ko waral ba ni Yàlla dogale mu ñëw ci anam gii nii mu génne, donte nag matut, ndax alkamaalu bi yadillah.
Waaye def nañ suñ kemtalaayal kàttan jot koo jaarale it ci ay kilifa yoo xamee ne def nañ ci ay liggéey yu am solo yoo xam ne gën na ko yokku taar.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Xëy na moom ci at mi nga ko tàmbalee bind mooy 2017. Xëy na li ci ëpp tamit ci liggéey bi ma ne foon naa wax ne pare woon na. Waaye liggéey moom moo baaxoo loolu, surtout lu jëm ci xam-xam. Nit mën na ko bind lu yàgg, yor ko di ko xoola ko xoolaat, di dollee ko wàññi ba mu mel nam jàpp ne daal noonu lay baaxee bu door ko génnee. Teewul sax loola sax da ngay jàpp ne rek baax na noonu, waaye ëllëg it mën ngaa dem ba jëmmi jamono am loo ca dolliwaat wala loo ca yokkaat, ndax xam-xam moom moo bindoo noonu. Su ko defee, lan moo tax nag nga tànn li nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf, taalif ci way yi, ak ban importance la xam-xamu tasawuf am ci dunduk doomu aadama?
Waaye jërëjëf Sëriñ Mbàkke, bu dee xam-xamu tasawuf moom, dund gi mu am ci doomu aadama, sëriñ bi dañu ko leeralal, ndax nit ci ñett yi la ko diineem tënk, muy al imaanu, al islaamu, al ihsaanu. Bi ci njëkk muy imaan, te ñoom ñett yëpp sax xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Seydina Omar ñu koy tudd al hadisul omari wala al hadisul jibril, nettal na ko al hadisul jibril, muy xadis bi Jibril ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laajanteeg moom, laaj ko gëm Yàlla mu wax ko, laaj ko islaam mu wax ko, mu laaj ko ihsaan mu wax ko. Nga xam ne kon ñett yooyu noonu mënuñoo ñàkk. Sëriñ bi noonu la ko misaale ca tasawudu subbaan: ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi sil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu allazi bihi yazdaanu. Tawxiid mooy roogi, jëmm ji mooy islaam, waaye li koy taaral nag bañ mën koo xam mooy ixsaan, te ixsaan moom la ñuy wooye tasawuf. Tasawuf googu nag nga xam ne mooy sellal mbir mi, di ko raxas, di ko setal. Wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina. Tasawuf moomu nag ci suñ jamono ji mel na ni fànn yi ma wax yëpp ñu bari ñu ngi ci bind, wala maq yi dañu ci bind, am nañ ci bind ci ay ci bind ñu wuute, ni ko noonu wàllu islam dañ gën koo mën a fiq, bari na ñu ci bind. Waaye tasawuf donte am nañ ciy bind nag, waaye ni ñuy bindee ci yeneen fànn yi daa mel ni mooy gën a fës que ni ñuy bindee ci moom mii di tasawuf. Te it Yàlla dogal ñu xaw ñu bëgg ko, donte dund na ko sax nag, waaye am nañ yéene bëgg ko, bëgg yéene nañ koy dund. Bokk na ci yéene ji egg na ci kaw li Imaam Shaafi dana wax ne uhibbu saalihiina wa lastu minhum la'alli an anaala minhum sifa shafaa. Ñu bëgg ko lool nag, wax dëgg Yàlla, di ci daan ci liir, daan ci bàyyi xel, daan diglu it waxtaan yi nga xam ne ci la aju. Ci loolu ñu gis na ne suñ jamono jii nii jàngkat yu bëree bëree bëri, rawat na ci ndaw ñi ñu mel ni noonu, xamuñ koo dëgmal, te lañ ci xam néew na lool. Dañu yittewoo xam la neen yeneen xeeti xam-xam wala yittewoo làkku arab yi rek wala yu mel noonu, tax ñu yittewoo ay riwaayaat, ay xisas ak yooyu. Donte waxuñ ne loolu daay nag lu baax la, lu am solo la. Ñu gis ne xaw nañoo ihmaal jaanib gi, ñu ne nañ ci feeñal yéen rek, donte mënuñ ci lañ ci bëgg sax mënuñ ko, waaye dañ ci feeñal yéene ak mu nekk ab soññ ci ne fa ànn gi lu am solo la, tax ñu ne nañ ci bind. Te buñ xoolee téere bi, man dama koy faral di wax, yëpp am na solo, waaye man ñaar bu doon damay préféré, ñaar laa ci préféré, mooy faslun fi zikri rijaali suufiya ak faslun fi zikri ba'di kutubihim. Loolu li tax mooy ni ñi xamee ci ñi jàng tubaab Descartes, xam Molière, xam Kant, xam diw ak diw, ñëw xam fii ci arab yi, xam keneen koo xam ne ab riwaaya la bind, xam dañuy soxla woon ñu xam suñu mag ñi. Suñu mag ñi bu ñu ko xamee, ñuy doon dund tasawuf, jaar ko ci yoon yu sell, daan yare, daan tàggate, daan yéege, daan jàngale, daan bind nag, nga xam ne tas islam tey bu ñuy wax li ëpp ci islam tey ci ñoom seeni loxo la jaar. Ñooñ dañ leen war a xam. Ndaw loo fi dajaloon laaj ko kuy Imaam Sanusi mi nga xam ne moom la sëriñ bi way ab téeréem, mën na caa xaw a gag, mën na caa gag. Même Junayd bi nga xamee ne daa siiw lool ñu xam ko, mën na caa gag. Boo laajee kuy almaaruful karax yi, ko boo laajee kuy at tastur yi, ñoom ñëpp nga xam ne xamees na leen, mën nañ cee xaw a gag. Te ñooñ dañ leen war a xam. Boo laajoon seen delluwaay ci tasawuf, mën nañ la cee Tuddal benn ñaar yi gën a siiw ñoo fekk am na yeneen yoo xam ne des na yu bëree bëri yoo xam ne des ko war a xam te ñooy lubb yee sax nag. Loolu tax ñu jéem ci nag di muxaawala indi lool loo xamee ne dana nekk ab bunt boo xamee ne keneen ku dut nun te gën ñoo sori jéego, gën ñoo leeru làmmiñ, gën ñoo jotal xalima, dana ko mën a fëgg. Tey dana mën a soññ ndaw ñi ñu xam ne it yee baax na lool, waaye lii it ci yu baax yi la bokk, ñu gën koo baax jàpp xel baax. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñaari fan yi lim ci def def ko ci leneen muy aqida ak tasawuf. Aqida lim ci taalif ci ay téere bëri na lool lool lool, waaye tasawuf lim ci taalif ci ay téere daa bëri lool lool lool. Rawat na tasawuf, gis nga Masaalikul Jinaan. Aqida boo tuddee Mawaahibul Quddus day doy sëkk, am na yeneen téere. Tasawuf boo tuddee Masaalikul Jinaan nga xam ne matale na, donte nag mënoon nañoo wax ne Masaalikul Jinaan moom matale na matale goo xamee ne mënee suta dolliwaat lu ko jege wala lu ko fa xalaatuñ ko sax nag. Waaye lii ngir mu nekk am nubza boo xamee ne ab soññ la, bu fekkee yeeyoo nañ ko ci ndaw ñi ñu xam tasawuf, gën koo gëstu, xam rijaal yi, xam kutub yi ak masaadir yi bu baax a baax a baax, ba du dàngañ du daax saay bu ëllëgee buñ ko soxlaawee. Bu ci Yàlla defee tawfeex it, liñ ci tënk kus néew, kaneen ëllëg mën na koo soxlawoo ñëw, bu ci dellusee dana ko jege te dana ko yomb. Kon daal loolu moo nekk li nga xam ne mooy jubluwaay bi ñu tax ñu taf bind ci tasawuf, muy tas bind gu njëkk guñ bind ci tasawuf. Waaye am nañu yéene it gën cee yaatal bu baax a baax a baax incha Allah, ndax tasawuf mel na ne xaw naa yaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax. Tasawuf moom daa doon xam-xam boo xam ne jullit bu bëgg am jullit gu mat dëgg-dëgg faaw da nga ko yittewoo, da nga ko bàyyi xel. Ndax loolu sëñ bi faral di wax naan rek ilmu tasawufil muzilu sayni, xam-xam bi day dindi ay ñaawteef. Kon loolu war naa tax ñu gën koo yittewoo, gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bet fonkoon ko lool, comme ni nga ko junjee ci biir. Xëy na tamit wax nga tamit jubluwaay yi nga ci gën a am mooy mu doon loo xam ne ab soññ lay doon ci ndaw ñi ñu gën a yittewoo fànn bii di fànn tasawuf. Loolu nga wax daanaka bu booy seetlu da nga koy gis lu bëree bëri, ndaw ñu bëree bëri daanaka fi mu toll nii di liir ay roman xeet yu mel noonu moo leen gën a yitteel. Ñuy gëstu téere yi nga xam ne moo aju ci wàllu tasawuf. Ñu bëri daanaka sax xamuñu usul yi dëgg-dëgg. Waaw, cosaan yi tasawuf yi dëgg-dëgg xamuñu ko. Ñu bëree bëree téere yi nga xam ne mooy téere yi jiitu ci tasawuf, boo leen ko laajoon dañ ciy gàgg. Rijaal yi mooy góor Yàlla yooyu nga xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu anhu ñu ci bëree bëri da leen di tudd ci biir ay téereem. Damay wax ne ñun moom tasawuf moom dañ ko waroon a gën a fonk sax. Ndax dëkk bi moom day dëkku tasawuf. Ndax sëñ bi ñooñu muy tudd di leen cité lu bëree bëri rek, ak ñi muy dellu seeni téere, ay mbër lañ. Waaw, ay mbër lañ. Waaw, jàpp naa ne téereb sëñ Tuubaa boo xool mel ne Masalik, téereb tasawuf bu mu ca tudd rek, yow murid bi war ngaa góorgóorlu ba am ko. Waaw, ndax li tax sëñ bi tànn ñee bàyyi ñeneen ñi, am na lu tax. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Xam naa su ko defee manzuma bi muy way wi di Munawwirul Janaan, ginnaaw bi mu génneet téere moom faaw mu am ay moxtawayaat, mooy contenu lu mu làmboo ci biir, muy thème yi nga traité ci biir, yan façon thème la, ak masaadir yi muy dellukaay yi, yan dellukaay nga dellu ci téere yi góor Yàlla yooyu nga doon tudd sànq. Ak tamit xëy na téere léeg-léeg du ñàkk mu jaar ci ay loxo ñoom te nii def nañ ci ay taaliqaat wala ay tasixaat wala xeet yu ni mel, ñu duggaale ci côté boobu si Cheikh.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke. Bu dee lu mel ni muxtawayaat yi wala ñi nga xam ne jot nañ koo jaar, xam naa sax damay njëkkee ci boobu nga mujjee, muy ñi nga xam ne jot naa jaar ci ñoom, ñu liggéey ci liggéey yu am solo. Ni ma ko waxee rek ci kalimatu sukri bi, ki ci jiitu mooy Cheikh Ibrahima Khalil. Ndax ku nekk xam na ne doom gone buy jàng dox, ndaye ma koy teete, moo koy jàpp ci ay loxoom, di ko xëcc ndànk ba muy mën a jug di mën a dox nangam nangam. Su amee bu dee foreen dara, gone bu foroon dara rek, li muy ana ñëw day daw ñëw ci yaayam: yaay, for naa dara, yaay nangam, yaay la. Noonu la suñ xale demee ci noonu. Luñ daan bind yi dañ koy gaaral ak lu mën di doon. Maa ngi fàttaliku bu ma juumu bi may bind lii di ko gaaral ci téléphone yi jumtukaay yi laa ko def, lu mel ni tablette. Ñëw fekk ko ci mbaar mi muy jàngale bay noppi, ma gaaral ko ko mu gis ko. Boobu sax def naa Masaalikul Murid bi la njëkk a doon, ndax moom laa njëkk a way, donte ñoom ñaar sorewuñ. Du ma takk nag bi taxdiid ci liñ sorantee, ndax xaw na xaw a jëli fan. Waaye moom laa njëkk a gaaral ko ko mu gis ko, jubbanti ñu ci, rafetlu ko, soññ ci, encouragé ñu ci bu baax a baax.
Munawwir bi mu dikkee noonu la wax dëgg Yàlla liggéey ci liggéey bu ama am solo, jubbanti ci lu bëree bëree bëri bëri, soppiloon ci lu bëree bëree bëri, wala mën naa ndax soppi ci joxoon ci ay xalaatin nag. Fekk moom lu jiitu loolu bind na ab téere, wax dama koy delluwaat ci maraaji ak masaadir yi ngeen sukkandiku, tudde ko Dalilul Xayraan aw Kawkabun Munawwir bu moom ci tasawuf. Fekk ñun waaw, téere boobu it fekk ñun wax dëgg Yàlla moom it doyloogum ñu doyloo lépp lu mu daan deflu rek ci wàllum tansiix, ñun ñoo koy defal, nga xam ne ñoo ko tansiixoon, dañuy jeexital ci, day jeexital ci ñun. Ñu amoon ci ay afkaar yu bari bàyyi ko ci téere boobu noonu. Ginnaaw moom it Sëriñ Seexuna mi nga doon dalal buy ci sa jataay bi weesu, wax dëgg Yàlla moom it liggéey na ci liggéey bi am solo. Moom mën naa ne sax daa ko ci sonal nag, wax dëgg Yàlla sonal naa ko ci lool. Fi ma loolu di ko yónnee bataaxal léeg-léeg woo ko, léeg sonal naa ko ci daal. Wax dëgg Yàlla moom it xam-xam rek ñor ko ak bëgg lu baax. Waaw, maa ngi seedeel ñi seetaan xam ne wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ko woyof la. Taxaw na ci lool suñ son bu cawit.
Sëñ Seexuna mu Sëñ Murtala.
Moom Sëñ Murtala mu Sëñ Fallu mi nga dalal ci jataay bi weesu. Wax dëgg Yàlla liggéey na ci liggéey bu ama am solo, ama am solo, am solo lool sax. Suñ son bu caw ni ko noonu jaar na ci moom, yéen ñi ci yéen it jaar na ci seen loxo. Yéen it Yàlla def na bu ñu booleeg léegi ci wàllu mbind dañ ciy jokkalante lu bëree bëree bëri. Yéen it ngeen def ci liggéey ak mbokk yi nga xam ne ku mel ni Seexuna Njaay Ibnul Jalal, wala ku mel ni Basiiru Mbàkke Istixaama, Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëñ Bay Jaaxal, xaw nañoo takk lool. Ba ci docteur Abdul Ahad Sané moom it wax dëgg Yàlla dem naa këram mu jox ñu jataay bu yaatu, ñu toog munaaxasa mulaaxasa bu mu am ne ñu lii kat nii boo ko defoon nii moo gën, wala lii loo ci jublu ñu wax ko, wala yu mel noonu. Moom it wax dëgg Yàlla def nañ ci jataay. Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Abdou Xaadir, Oustaz Maodo Dieng, ñoom ñëpp daal duñ limee dañuy juum, waaye ñim jaar ci seen loxo bëri na tey ñu doyloon lañ, ñu xam nañ. Ñim jaar nag ay catégorie lañ. Suñ Xalil moomu noonu, suñ Cheikhouna, ñooñu ay borom xam-xam yu ñu ràññee, ak ñi nga xamee ne ñi ngi ci terrain bi gën a xam mbir mi, di ay classe ñoo xam ne say classe lañ, say moroom lañ, say kem. Ñooñu danañ gën a xam tey danañ la gën a mën a wax loo xamee ne ci ay seetlu day gën a jege. Kon loolu ci ñooñ daal jot na ca jaar. Foofu dama fi profité di wax ne jaadu na lool, jot na nag, jot na kuréeli xam-xam yi nekk ci dëkk bi wala ñi yor wàllum xam-xam ñu am commission boo xamee ne wala marque centre boo xamee ne dara du ko tax a jóg lu topp bindi gaa yi. Incha allahu taala xam naa jombut mën naa am ñu ñëw ci mujjantalu jotaay bi. Bu dee muxtawayaat yi nag, ginnaaw tarjuma beeg yooyu noonu, ñëw nañ ci jéem a xamle tasawuf, taarifu tasawuf, donte moom it tasawuf xamle ko mu nekk xamle boo xamee ne rek moom lay am, moom du ci yomb, ndax wuute goo xamee ne wuute goo ñi xam ne tasawuf wuute nañ ko ci ay xaalaat, ndax moom zawq la ak xaal. Ku nekk nam koy xamee, boo demee ca morom ja nam koy xamle mën naa wuute ak noonu. Am na téere yoo xam ne dañ koo taalif rek ngir xamle indi taarifaat yi ñëw ci tasawuf. Kon jox ko benn taarif bu tënku bu benn buy wenn rek du ci yomb, waaye indi nañ ci kemtalaay kàttan li nga xam ne mooy lubb ba, muy sellal xol, sore nit ki ay musiba, taxas ko def li ñuy wax taxliya ak taxliya, nga xam ne moom mooy ahamu shay'in fi tasawuf. Moom jéem nañ ko. Ni ko noonu ñëw nañ ci maraaxil yi. Maraaxil yi nag ki ci jiitu moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ki ci gën a jege nag nga xam ne moom la ñuy tudd saa su nekk mooy imaamu Junayd, ñu tàmbalee ko ca. Waaye tekkiwul ne nag dañ koo jublu ne bi taxdiid ci moom la tàmbalee, waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañu tasawuf ca ba Alxuraan tàmbalee wàcc rek, ba Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni naa la rek la tasawuf commencé dund. Donte nag li ci mbokk yi di faral di def ci tur wi ak ñàkk tur wi, waaye dund gi ak jëf ji moo ci am solo, te loolu moom la ñuy gis ba léegi. Maraaxil yim jaar ni ko noonu tudd leen ci mutasawifa yi ni ma ko waxee woon ci ndoorte lay sànq, tudd arkaan yi wala usul yi ak usul yi, fas la boo xam ne usulu tariixatu suufi lañ ko jagleel.
Keno yi.
Waaw, bu dee mooy arkaan yi moom mooy keno yi ak usul yi ak ni ko noonu ak shuruut yi. Foofu nag diggante bi diggante arkaani tasawuf ak arkaani tariixa ak usulu tariixa, ñaar yooyu moo fi am. Arkaan mooy arkaanu tasawuf, waaye usul yi moom dañ koy dellu ci usulu tariixatu suufiya. Ok, ak suruut. Suruut yi it moom it léeg-léeg ñenn ci borom xam ne di wax ni suruut yi mooy aadaa bi, aadaa bi mooy suruut yi. Moo tax ñu tënk ko ci suruut rek, ndax baatub suruut gën gaa gi goo xam ne da ko gën a jotal. Ni ko noonu lawaasim yi sëriñ bi doon tudd ci xoqal bu kaaw. Waaw, ni ko noonu tudd ci lenn seeni istilaaxaat, Ak alfaas yoo xam ne day daw ci seen làmmiñ ba alfaas yooyu it nag ak istilaaxaat yooyu noonu bëri na bëri goog yombuta tënk. Dañ ciy indi ab kem rek boo xamee ne muy bokk na ci yiñ gën a ëpp lu muy tadaawul ci alsunatil naas. Tey dana tax dana jox ki nga xam ne gëstu tasawuf mu xam lu baat yi. Borom xam-xam yi moom it fànn googu taalif nañ ci ay téere yoo xam ne mustaqil la. Loolu rek lu mel ne xaamuusu tasawuf ak yu mel noonu. Def naa Alxuseyri moom it am na ci yenn ci baat yoo xamee ne sarx na ko ci risaala bi. Ni ko noonu bokk na ci muxtaar mooy tudd ci téere tasawuf yi yi nga xam ne moo ci ëpp solo, wala boog yi nga xamee ne bokk na ci ëpp solo. Moom it bëri na bëri goog ay téeméeri téeméeri téere mënees su indi lépp, rawat na ci ay way. Ndax way day gàttal. Day gàttal te am na tur yooyu léeg-léeg ni nga ko bëgg indee doo ko ni mane ci way, wala boog dana jafe boog.
Waaw, lu mooy wazn bi mën naa
Waaw kay, daa damm wala nga soppi tur wa nga bëgg indi, te loolu sax feeñ na ci biir. Am na ci yoo xam ne faaw daruri dañu yóbbu ñu waxe ko noo xam ne mën naa bañ a nekk dëppoo ak moom dëgg dëgg dëgg, waaye teewut boo ko xoolee da nga xam ne lii lañ jublu wax. Tudd nañ ci ay téere yu xaw a bëri, lu toll mën na 20 téere wala lu ko jege ak ñi ko taalif. Ginnaaw bi it nag tasawuf am loo xam ne da koy digle di ko tere ak yu ni mel, muhlikaat yi ak yu mel noonu moom ñëw nañ ci, ak wattandiku di weddi tasawuf wala seeni ñi nga xam ne mooy mutasawifa yi. Ndax nit ki ñaare dañuy doomu aadama dañuy wax ne lépp lu mu xamul rek weddi ko da ko yomb, wala mu noonoo ko da ko yomb. Te tasawuf dafa nekk loo xam ne ki koy weddi te xamoo ko mën na laa jural laneen ak mujj gu ñaaw, ndax la nga cay wax te day soree, day wuute ak la nga xam ne ñoom co lañ nekkoon. Ndax ñoom dañoo am ay yëg-yëg loo xam ne dañ koy wax te muy dëgg ci ñoom, ñoom ñu xam ko man cee dut baaraam, wala boog ñu xam ne ñoom lii wér la, te yow mi nga xam ne dundoo ko doo ko mën a xam. Bu la Yàlla dimbali woon nag doo bu mënta dugg sa bopp nga weddi ko. Moo tax ñu jéem doon wattandikuloo ñi nga xamee ne dañ koy wedd, tey rafet ci ñoom njort rek nag, waaye di jéem a rafet ci ñi nga xamee ne ñooy wax wax yu mel noona. Buñ ko xamul ñu rafet ci ñoom njort te xam ne ay jullit lañ. Ginnaaw ba ñëwee ci xaatima bi, loolu daal mooy muxtawayaat Munawwirul Janaan bi moom noonu la def. Bu dee ci Masaalikul Murid bi nag, moom ci aada bi teggi ni xam-xam ak jëm baabun fil ilmi wal amali, wala baabun fi aadaabi taalumi, baabun fi taqsimil aadaab, baabun fil wasaaya, ak baabun fil wasaayil at technologie al xadisa, ak baabu nashhadu. Moom loolu ci yooyu la tënk akub xaatimaam. Loolu mooy muxtawayaat yi ak ñi nga xam ne ñooy ci ñoom la jot a jaar ci seeni loxo. Jomb nag ñu am ñoo xam ne dañ jaar seen loxo te xel mi du ci rot, ku mel ne Abdoul Aziz ña ngi ñoo mbokkum Tijaan mu nekk fële ba Tiwaawoon, jàmbaar lool moom di waykat te di dund fànn gi nag, wax dëgg Yàlla jaar na ci moom, moom it ñu ngi koy siyaare wala bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax. Buñ déggee daal ni nga waxee, téere la boo xam ne mëneef naa wax ne indi na bunt yu baree bari yoo xam ne boo delloo ci téere tasawuf yi da ngay fekk ñu koy traité ci anam gu yaatu lool. Yenn sëriñ bi sax jot na ko andi ci yenn ci ay téere yu fasanti ko. Yenn yet ku dellu ci téere yu mag yi, lu mel ne Alluma wala lu mel ne Risala bu Alxusayri wala xeet téere yooyu, da nga ci fekk bunt yi yëpp daanaka ñoom ñu détaillé ko foofee. Kon daal képp koo xam ne xëy na bëgg ngaa xam tasawuf, ab jaarukaay bu gaaw la boo xam ne boo ci jaaree mën nga ci xamee lu baree bari loo xam ne dana la tijjil bunt yi nga mën a yokk sab gëstu. Nga tudd tamit mbokk yu baree bari yoo xam te ni jaar na ci seeni loxo. Loolu xam-xam moo baaxoo doxee noonu. Nit léeg-léeg mu bind dara bala ko génnee faaw mu gaaral koy nit ñu xool ko, donte ne sax sa mustawa daa kawe lool lool lool. Ndax nit kiy bind léeg-léeg ay njuumteem moom du ko gis. Waaw, mën ngaa bind dara sonn ci lool, topp ko ay yooni yooni yoon, Waaye njuumte li day mel ne Yàlla lay natt, doo ko gis.
doo ko gis.
Fi mu toll nii day mel ne nit ki njuumtey jàmbur la gën a mën a gis njuumtey boppam, surtout ci wàllu bind.
Wér na, wér na.
Waaw, nit mën naa bind dara tilqaayan, automatiquement yow boo ko liiree rek da nga ciy gis njuumte. Boo ko signalé moom da lay Waaw, day yéemu sax moom ñàkk gi mu ko ñàkk gis, te moo ne mën na caa sonn lool.
Day yéemu.
Waaw, moo tax kon jokkalante ay mbind baax lool, ku ci ne jox ci sa xalaat, lu ci mat a jubbanti jubbanti, ndax dana tax mu mat. Waaw, dana tax mu mat. Te it ñu nangu loolu, xam ne ci xam-xam la bokk.
Waaw, loolu sax des cee war a gën a soññee bu baax sax nag, des cee war a gën a soññee bu baax.
moom kay Da cee baax sax. Proposition boobu nga wax it doon lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Ndax jafe-jafe bi ñu am fii léeg-léeg it, naan comme Yàlla dañoo nattoo ñu yëngu ci xam-xam ñëpp dañuy xat.
Waaw, dañuy boole liggéey yu bari yoo xam ne léeg-léeg yenn yi sax pour ñu def ko leen di jafe. Bu ñu amoon commission spéciale boo xam ne ñoom topp mbind yi rek moo leen tax a jóg. Tàmbalee ko ca kaw mbindi sëriñ bu mag bi. Lépp luñ bind ci yoonu murit te muy tasaaroo bismil murid ya ci turu murit gi rek. Ñoom mu jaar seen loxo ñu topp nga xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey. Kon topp gi sax dina gën a jaar yoon. Léeg-léeg da nga jox nit it ab téere di ko toppaloo. Bu doonee sama classe gi moom dañ koy xool xool bu gaaw rek.
Mu jaamala.
Waaw, daal mu jaamala tan maslaa rek daal la koy delloowaat. Léeg-léeg sax mën naa yàgg ci moom lool lool lool.
Léeg-léeg day dem ci ñenn ñi, day dem ba sànku sax ñu di la ko laajaat wala yu mel noonu.
Waaw, loolu lépp ay jafe-jafe la daal yu ñuy faral di am. Xam naa ci tomb yu mujj yi, téere bii nii nag muy Munawwirul Janaan, ndax doon na téere buñ mool bam tasaaroo, ak kan moo taxaw ci mool ko, ak ñan ñoo ko génnee, muy ñi ko doon tibaa, ban matbaa la, muy imprimerie bu ko doon génne wala bibliothèque bi nga xam ne ca la jaar.
Waa kay, Sëñ Mbàkke, Munawwirul Janaan, waaw, nekk na téere boobu buñ mool la. Mool nañ ko taba boo xam ne fii ci dëkk bi lees ko moole. Ca ndortal nag amoon nañ yéene mu moole ko ca bitti, waaye ginnaaw bi jéye ji ñëwee, biñ demee ba waxtaan ci ba déggoo ci, jéye ji ñëw, xaw na gàllankoor lu bari, dara dematut, dara dikkatut. Mel na ni jotoon na fa fekk ñu war ko génne, ndax la ci ëppoon solo defoon nañ ko. Ñu ne ndegam day nekk lu ñuy yoonu njëkk, yoonu njëkk lay doon, tey ak soññe lay doon. Nañ ko moole fii ci dëkk bi, ci dëkk bi lañ ko moole. Kër gi ko mool muy matbaatu wala maktabatu wa matbaatu Touba Daaru Saam, muy bàyyi sëriñ lay di ku ñu xam, moo ko mool, moo ko génne. Mbokk mu baax it, wax dëgg Yàlla, taxaw ci, def ci kemtalaay kàttanam, def ci yitteem, def ci alalam ngir mu génn. Te ni ma ko waxee ci kalimatu sukre bi, bëggul sax ñu tudd aw turam. Waaw, bëggul ñu tudd aw turam, da ko def ngir jëm Yàlla, xam-xam ñor ko, mu bëgg ko lool. Noo ngi koy moom noo ngi koy sant, di ko ñaan suñu borom taxawaay bi mu ci am, suñu borom fay ko ci. Yàlla mi nga xam ne moo wax ne du neenal yoolub ñiy jëf lu baax, Yàlla bu mu ko neenal, Yàlla na ko nangu. Ci jàppale xam-xam la doon, ci jàppale xam-xam lay bokk, ci liggéeyal xam-xam lay bokk, wax dëgg Yàlla. Kon nekk na lu ñu mool jamono ji ba mi ngi tasaaroo ci jaay bërëb bi jaayukaayu téere yi, rawat na yi wër jumaay Tuuba. Moom it jàpp na fa ci képp koo xam ne soxla na ko ci njëg goo xamee ni gu xéewale la. Foofu it xam naa damay fi profité di leeralal ñi nga xamee ne dañ ci jokk léeg-léeg lu tax ñu def ko ci njëg yi nga xamee ne moom lañ ko def. Boobu li ma ciy tontu rek daanaka sax doonu ko woon jar, ndax borom bi rek moo ci am solo. Mooy dañ koo def jublu ko ngir ñett yi: tasaare xam-xam képp. Ñaareel ba, ndax tasaare xam-xam dafa war ci képp kuy jàng. Sëriñ bi dafa wax ne kiy jàng xam-xam ñeent yi la war a am, ñeenti yéene yi: awaluha al xuruju min dalali, wasaani nafu xalqi sil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiul amalu bil maalumi. Ixyaau lil ulumi nag bii dañ ko ci dugal ci booba. Li ci topp it mooy mu nekk loo xam ne ñii nekk di bind te di ragal mool wala yu mel noonu, ñu xam ne mën naa jàppandi, yitte la rek, te ku ci nekk ci jéem dara suñu borom mën na ko jàpp ñu mool. Te ay ndaw nag surtout, man surtout may wax ci ndaw ñi lay gën a jëm, ndax mag ñi wax dëgg Yàlla def nañ ay liggéey yu am solo ba léegi ñu ngi def. Kon ndaw ñi ñoo war a gën a góorgóorlu. Ndaw ñi ñu góorgóorlu, waaye ñu jàppale leen, ñu jàppale leen. Ñaareel bi mooy, ñetteel bi mooy jubluwuñ ci commerce. Jubluwuñ ci commerce. Laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuura, waaye ngir jëm Yàlla. Kon bu fekkoon commerce la, mën naa am mu xaw a ñu ne nañ ko aj ci nangam, waaye dañ ko def ngir ji loolu ñu wax mu mën a egg ci mutanaawalil jamii, ndaw ñëpp mën ko am, ñi so yittewoo xam-xam mën ko am, après xam-xam tasaaroo. Bu dee xam-xam ngi ci ndem mu ngi ci sax ndax waaw. Kon loolu daal moo nekk jublaay bi. Ki ko moole, ni ma ko waxee, bàyyi sëriñ lay la, moom it wax dëgg Yàlla di jàmbaar lool, jàpp na ci it moom it bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax ci tontu bu am solo boobu. Muy kon téere bi di Munawwirul Janaan, téere la boo xam ne jamono ji ñuy waxee ak yéen, yaakaar naa ñu bari ñuy topp internet bi ñu ngi gis ne téere bi mi ngi tàmbalee tasaaroo. Ndax doon na téere boom te nii fii lañ ko moolee ci dëkk bi di Touba. Yaakaar naa ñu ngi ko mool 1442, di tolloog 2020 bi génn. Am na tamit yenn bibliothèque yoo xam te ni ku fa dem da nga ko mën a am.
Li nga wax it doon lu am solo, ndax téere daanaka yaakaar naa kuy bind, yéene ji nga war a am mooy mu tasaaroo dëgg-dëgg. Waaw, ndax bu tasaaroo nit ñi jariñu ci. Jariñu googu ñu cay jariñu rek di la ñaanal aw yiw. Loolu moo gën àdduna ak li ci biiram. Léeg-léeg nag nit ñi moom day am yeneen gis-gis yu ñu amee yoo xam ne day wuute ak ñenn ñi. Léeg-léeg sax foofu daa fi duggee, da ngay gis kuy bind di publier ci Facebook wala xeet yu mel. La nit jël la ci suuf, sama classe gi daa sëñ bi yow yi ngay bind di ko publier nii, boo ko doon def PDF pour kenn bañ caa mën a soppaxniku. Xam nga loolu day xaw xorom lool. Mu ne léeg-léeg sax ma tooñ ko ne ko, ah, est-ce que boo ko defee PDF nag, ki xam ne moom daa soxla jël.
Loolu sax Mën nañ sax loolu sax, maanaam sellal gi te Yàlla rek tax, ndax ki nga boo ko defee PDF nit ñi mën nañ ko jëriñ, ndax li ñuy wax convertir PDF mën naa nekk, mën nañoo jëlaat seenu jote toog bind ko.
Est-ce que doo ko xañ xam-xam nag? Toog bindaat ko.
Loolu ci dara, waaw, jël jëm Yàlla ak tasaare xam-xam.
Day gën a gaaw nga xam
ne day gën a gaaw, copier coller lay doon.
Copier coller fa mu ko jëmee. Loolu faaw ñu ciy bàyyi xel, ndax léeg-léeg da nga soxla dara sax nit dana ko yor. Wala loo xam ne nit da cee bëgg a liggéey ci xam-xam. Soxla document boo xamante ni du PDF bi, document Word bi, waaye léeg-léeg da ngay gis koo xam te ni daal day mel ne moom da cee xaw a nay lool, waaw, du la ko nangoo jox. Te document Word bi day gën a gaaw, comme que yow da nga koy soxla, da nga koy jël rek tëggaat, copier coller. Loolu day gën a gaaw.
Loolu moom ñun dañ mën nañ ci seede, wax dëgg Yàlla, bëri na lu ñu soxla loo xam ne da nga ñu koy yónnee ci Word bi. Nga xam ne dañ ciy permettre ñu mën caa tasarruf nu ñu soobee, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu mooy lii nii rek. Waaw, lu mel noonu daal, ñun nit ñi yëngu ci xam-xam it faaw ñu bàyyi ko xel. Xam daal njariñ li loolu rek la, mooy ku ci bëgg a jariñu man caa jariñu ci anam gu gaaw. Seeral gi tamit, njëg gi, bu fekkee ne amul ay xalaat yu ko waral moom, daanaka du ko jar. Na yomb rek ba mën a tasaaroo, ñëpp mën caa jariñu. Xam naa tomb yu mujj yi mooy bu ñu xoolee mool, gis nañ ne bari na téere yu ñuy mool ci yoonu murit, waaye yu ci bari dañ koy moolee bitim réew. Te mool gi ñu koy moolee bitim réew it dana am ay jafe-jafe yu ci am léeg-léeg. Xëy na sax mool yooyu, moolukaay yooyu mooy gën a am qualité yi ne fii ci côté fegg yi ak côté jëmmi téere bi ci boppam. Waaye léeg-léeg it financement yañ cay toggoo pour mu ñëw dana kii xaalis bu bëree bëri. Ndaka nga gisee mooli ni ñuy moolee fii ci Sénégal? Ndax baax na, ndax am na qualité? Ak tamit yan laay biir ngay jëmale ci ñi nga xam ne ñooy borom alali yoonu murit, niñ war a taxawee ci xam-xam, jàppale ñi nga xam ne dañuy gëstu ci xam-xam ak ñiy bind. Ndax it wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne Touba moom li fi ne ciy bindkat bari na. Te am na nu mu doon demee, bu ñu amoon misaaniya xaasa, dañ koo jagleel tibaa, muy génnee téere yi nga xam ne mool nañ ko. Balaa mat 10 at ci kanam, lu bëree bëri ci xam-xam dana gën a tasaaroo.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci laaj bu am solo boobu yi nga xam ne moom bu mat a saxa yaatal la lool sax. Xam naa ni nga ko waxee léegi sànq ci yaatal xam-xam gi, ab borom xam-xam moom, yéen borom xam-xam yi, loolu moom daa mel ni da leen di wàcc. Waaye bu ko defee ci wàllum tabaa yi wala ci tibaa yi fii ci dëkk bi ak génn gi ñu koy génne. Léeg-léeg nag génn gi li koy waral mooy ñàkk gi mu ñàkk am fii ci dëkk bi wala ñàkk gi mu ñàkk am ni ñu ko bëggee. Moo waral di ko génne léeg-léeg di ci toggoo yenn coono yi ba ci yenn financement yi. Mën naa am sax léeg-léeg foofa lay gën a yombe. Jafe-jafe yi ci amaat kay mooy ngir mu fexe mu ñëw. Moo ci xaw a indi ay yenn jafe-jafe ci fay gaag yu ni mel. Waaye bu dee jëmmi mool mën naa am ci yenn kii yi, téere yi, foofu lay gën a yombe, ba pare fa lay gën a nuree lu jaar yoon. Léegi nag loolu saafara war na cee mën a am baax, mooy dëkk bii di Touba waru su ko tudd mukk di tudd lu muy war di jéggaani ci xam-xam. Léppam da ko war a am, ndax sëriñ bi kat loolu dong ko taxoon a jug. Waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Te maskana taallumi wa mawdia al fikrati yooyu da ciy daal di dugg, ndax fikra mooy am ay tabaa, matbaa yoo xam ne dañ fiy nekk ngir ñu mën di mool, matbaa yu dëppoo ak jamono nag. Def naa xulafaa yi fi jiitu woon ku mel ne Cheikh Abdoulaye yooyu bokkoon na ci ay projet am. Loolu nag war nañ ko gën a dëggal bu baax a baax a baax. Lu mel ne université bii ñuy liggéey tey, lu mel noonu war a soxla woon nañ ko fa. Commission bii ñuy soxla tey, bi ñuy wax nii, soxla nañ ko fa. Lañ na boo xam ne lañ na tas rek la ak tanqeex ñoom lay doon. Mu am daaru tibaaxa boo xam ne moom day nekk suñ paree ñu mool. Su boobaa loolu dana am, dana dëppoo ak jamono, moolukaay bu dëppoo ak jamono dana yombal, dana tasaare xam-xam, dana yombal ki bëgg bind, bu bindee war am na fu mu ko jëmee. Am na fu mu ko jëmee. Te boobaa it ku nekk mën na caa gis boppam, kiy bind, kiy jariñoo bind mi ak ka koy tàpp. Yooyu jaadu na.
Am na ñoo xam ne nag ñi ngi def seeni propre moyen di jéem wut ay matbaa yoo xam ne ñu ngi koy def, waaye ba léegi ñoom des na nañ ko war a amee quantité bi wala ak qualité bi des na. Ñoom it li waral loolu mooy gisuñ ñoo xam ne dañ leen di jàppale, ndax dañuy jëli seen matériel yu seer, wax dëgg Yàlla nag, indi ko teg ko di ci liggéey, wëgg luñ ci am. Kon ñooñu faaw nag dañ ci xool luñ ci am. Moo waral léeg mool yi di seer, jawda bi mu war a amit nag day xaw a des par rapport ak boo ko comparé ak yi nga xam ne mooy bàyyi ko ca bitim réew di ñëw. Léegi nag kon ñu fexe fexe ñu am ay moolukaay yu baax yu dëppoo ak jamono, jàppale ndaw ñi bind ñu mën di mool te leen di financé. Loolu moom man jàpp naa ne bu amee rek dana gën a yombal lépp. Wolof day wax ne kuy wàlliyaani sa dëkk daa tëggul, te Tuubaa wurta wàlliyaani lu jëm ci xam-xam dara, moo xam ci jàng gi, ci jàngale gi, ci bind gi, ci génn gi. Rawat na nag fii ñu toll ci Tuubaa, ci àdduna bi nga xam ne tasaaroo na, jaadu na lool ñu am ay moolukaay, jaadu na lool ñu am ay toppukaay, jaadu na lool borom alal yi gën cee def seen doole jàppale xam-xam. Ndax boo gënee ci yeneen réew yi da ngay gis ku bind téere bara du ci ñàkk dara, du ca sonn, du ca def dara, dañuy dikk moo bind rek, kenn ñëw mooy jël mool ko ñu génn ko. Donte nag ñu ngi gis ay benn benn ci dëkk bi, lu mel ni ki taxaw ci lii nii tey, ak ku mel ni Galaay Njaay an naqaal nga xam ne mool na téere
Sëñ Seexuna boobu.
Seexuna ak bu suñ soñ bu caw bi.
Bu caw bi.
Kon yu mel noonu yu mat a saluer la, waaye daa war a gën a bëri bu baax a baax a baax. Ci loolu ñu ngi profité bu baax di sant mbokk yi nga xam ne ñoom it jàpp nañ ci. Gis nañ ne liggéey bi mu ngi liggéey xam-xam la, ñu jéem cee def seen alal, seenu ñaq la, moo xam mu néew la mu bëri, waaye lépp mooy am fa Yàlla suñu borom yéene ji rek a ci am solo. Li may junjaale mooy téere bi way la, waaye am na benn talxiis buñ ci def boo xam ne wesar la bu toll ci 13 xët, ñu tudde ko talxiis ak talxiisul muyassar lima fi kitaabil munawwar. Moom it jàpp ni na dañoo am yéene sax bëggoon képp kuy wut téere bu ko am rek ñu booleel ko ci, ngir xalaatoon ne bu woon ak circonstances yi ñu nekk ak feebar bi, dañ koy wutal bis boo xam ne dañ koy gaaral, bu boobaa yi danañ ci gën a mën a yaatal. Loolu ñi ngi am yéene ji sax ba léegi, incha Allah, ñaan suñu borom mu jàppale ñu ci. Kon def nañ ci ab talxiis ngir ki nga xamee ne daa jot ci manzuma bi, loolu dana ko mën a leeral lu bari li nekkoon jubluwaay bi ak li nekk mazmun bi ak muxtawayaat yi bu balaa egg ci jëmmi manzuma bi ci boppam.
Jërëjëf Sëriñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Tomb bi nga daaneele doon tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel. Xam naa daal lu ci mën di amit moom, ñi nga xam ne ñooy jàpp ci xam-xam ak anam guñ ci mën a jàppee rek, ñu ngi leen di sant bu baax, surtout ñi nga xam ne ñi ngi mool ay téere yoo xam ne dañ koy mool ba pare duñ bëgg seen tur di ci feeñ. Te téere yu mujj yi ñu mool ci yoonu murit bari na ci yoo xam ne lu mel noonu da nga ko ciy gis. Moo xam muy Rabita Xadimiya, moo xam muy daayira Rawdu Rayahin, moo xam muy comme bii nii ak yeneen, bari na ñuy jàpp ci liggéey yi ñoo xam ne boroomi doole lañ, ñi ngi ci def seen doole. Looloot wax dëgg Yàlla, xam naa ñi koy def it xëy na dañ cee jublu rek ñoom it soññi ñeneen ñi ci des. Ndax jàpp naa ne am na ay boroomi doole yu fi ne yom mën nañoo taxawu bindkat yi ak ñi xam ne ñooy yëngu ci xam-xam ba dootuñu soxlaati yenn coono yi. Léeg-léeg da nga ci gis ku moolub téere, boo waxtaanee ak moom fa mu jaar ba mool ko ci dooley boppam lay doon. Waaye wax dëgg Yàlla dana ci daj ay coono yu metti sax.
Te loolu ci rax da ngay sonn ci rek mool ko pare, donte du xam-xamal jublu, tasaare xam-xam la jublu, waaye daanaka li suñ mbokkum kebe kebe di wax, bëgguma tudd turam.
Waaw.
Nee na gars yi da ngay mool pare moom may ma ko, may ma gi la ñuy gën a yittewoo. Waaw, dañ koy gën a ñaan.
Waaw, nangoo jënd. Waaw, loolu beneen jafe-jafe la. Waaw, philosophie boobu xëy na ñoom ñoo ko tàmmal nit ñi rek. Léeg-léeg may am tub mbokk yu may tooñ. Philosophie maye bi moom ñun ñoo ko tàmmal nit ñi rek, waaye wax dëgg Yàlla lu mën a dañ la nag. Lu mën a dañ la daal, lu mën a dañ la. Léeg-léeg sax nit dina bindub téere gaaral la ko nga bëgg koo jënd. Moom da ngay wax ba sonn rek du la ko nangoo jaay.
Te am ñoo xam ne moom dañuy jaadu ku jël nga koy bind jox ko mu sonn ci loolu, wax dëgg Yàlla jaadu na. Bu paree nag
waaye nag jënd gi moom wàññiwul dara, ndax jënd gi moom tasjii'an lil ilmi lay doon rek, ngir encourager xam-xam. Ki nga xam ne da nga koo jox téere bi mu liggéey ci, mu wér na la sonn na ci, xëy na moom jënd gi mu koy jënd day tas yax xam-xam. Waaye su fekkee ne moom it toujours dañ ko koy jox rek, day xaw a xoromu daal. Léegi di bàyyi nit ñi di jëndit dana ci baax lool moom. Waaw, dana ci baax lool.
Kon daal ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala barkeel mbooleem liggéey yëpp. Di sant tamit mbooleem mbootaay yi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam. Xam naa kon dañ lay jox nga tàggoo, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba yeneen jëmmi jamono, incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mbàkke, am nañ ñu nit wax dëgg Yàlla mbégte lool ci jataay bi, donte yelloowuñ fee toog nag, ndax ñi fi toog seeni dong lañ, tey defuñ lu jar toog fi, dangaa baax rek. Noonu la ci sant bu baax, di am mbégte it séq koog yow, ndax it bokk nañu waar wi, wax dëgg Yàlla séq lu bëree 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 bëri. Kon dañ ci am mbégte bu baax. Ni may tëjee rek sant lay doon, sant ak ñaan. Mel na téere bi am na ihdaal nañ ko ay nit. Ku ci mel ni sëriñ bu mag bi, sëriñ Xalil Cheikh, sëriñ Xaadim Touré mi ñu jàng ci moom alxuraan, juñ naa ko tàmbali bi, suñu ñaari wajur. Waaye koo xam ne ku spécial la, koo xam ne damay taxaw ci moom, muy sama mag goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñaan suñu borom mu defal ko njër yëggal ak yërmande, faatu ci atam 2010. Moom daa am ci lum suyee ci ñun lu am solo ba ñuy nekk ca daara ja. Buñ taxawee tey ñeme jéem a des ci tool bi ba léegi, moom suyee na ci lu baree baree bari, moom suñu waajuru jigéen. Ndax dawuñ soxla woon lenn lu ab jàngkat di soxla woo wax ko te jóppale wuñ ci. Kon amoon nañ yéene bi Yàlla dogalee ñu rëdd dara loo xam ne lu néew la, lu nuru xam-xam, mu fekkoon ko fi. Waaye nag ñaan suñu borom mu def yiw wi mu fekk ko fa mu nekk, mu bokk ci la koy tinu, barke Cheikhul Khadim. Di am yéene jooju nag ñu mën koo eggale ci ak njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi. Di sant képp koo xam ne nag jàpp na ci téere bi, moo xam ku jege la, moo xam ku sori la, moo xam ku ci def alalam la, moo xam ku ci def waxtoom la, moo xam ku ci def ab xalaatam la. Loolu ñu bari juñ nañ ci kàllaamatu sukkar bi. Léeg-léeg wolof day wax ne kuy lim juum, ma ne ko mën ngaa bañ a juum sax, waaye da nga dul matal. Te boo matalul am ñoo bàyyi rek, mën ngaa bàyyi koo xamee ne ba bokkoon ci ñi nga waroon a tudd. Kon sant nañ ñëpp, waaye di sant suñu sëriñ Xalil, di ko ñaanal moom yàgg ak suñu Seexuna, ñoom doon leen tudd, ak ki nga xam ne moo taxaw ci mool bi. Wax dëgg Yàlla moom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen it di leen sant bu baax a baax, jàpp ngeen ci bu baax a baax a baax a baax a baax, jàpp ngeen ci bu baax a baax. Te it loolu aada la ci yéen ak suñu digganteeg yéen. Kon noo ngi leen ci sant, ñaan suñu borom daal képp ku ci def te Yàlla rek tax, Yàlla na Yàlla nangu ko te fay la ko, te li ci suñu jubluwaay suñu borom jàpp nel ko, def ci nangu, def ci njariñ ci jullit ñëpp, rawat na ci ndaw ñi, rawat na ci yoonu murit, te jëm Yàlla rek nag tax. Di jégalu it ci jataay bi lu fi dëng wala lu fi njuumte te bàyyi ko ci noonu sunu matadi la ak sunu doyadi. Lu ci jum sant ak Yàlla, da ñaan mu def ko xéewal. Di jégalu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant it sëñ bi nga xam ne ñoo yoroon caméra bi ak alxadimi yi yëpp, ñoom ñu ngi leen di sant, leen wax ne ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel. Seet bu am solo li muy def ci xam-xam moom, seet bii di alxadimiya, bu ko seen yëpp doon def wala télé yëpp, wax dëgg Yàlla xam-xam dana gën a yokk ay jéegoom baax. Ñoom ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo nag, wax dëgg Yàlla, rawat na di feeñal ñi nga xam ne ñoo làqu woon. Ñu ngi leen sant baax, leen ñaan suñu borom dimbali leen ba mu nekk seen bu mag, télé bu mag bu egg fu nekk ci àdduna bi, incha allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci seen émission bii di Allahu wal Qalam, doon fukkeelu jataay ak ñaar, ñu dalaloon ci sëriñ Cheikh Sylla Talib, doon ci waxtaani téere bi nga xam ne mooy Munawwirul Janaan, mu tofal ci tamit téere bi nga xam ne mooy Masalikul Murid. Yaakaar naa lu bëree bëri ci lu aju ci téere bi leer na, ak sax xëy na yeneen tomb yoo xam ne moom dañ ko baaxoo bu ñuy tëj rek tëjee ko, muy ay dénkaane wala yoo xam ne dana xaw a laal domaine bi nga xam ne moom dañuy waxee. Bu ci ne indi na ci ay leer yu am solo. Ñu ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala gën koo dolli xéewal, gën a dolli xam-xamam, ba naa li nga xam ne moom la am ci tasaare njàngaleem lislaam ak njàngaleem sëriñ bi mu amee ci lu kawe njortam. Di sant tamit mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak ñun jotaay bi, ku mel ne sëriñ Abo Thiaw, maa ngi la koy tudd sànq, wax dëgg Yàlla da koy topp waxtu wu ne. Waaw, doon koo xam ne yaakaar naa képp ku yëngu ci xam-xam ci yoon wi rek xam nga taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy faral di taxawee. Ku ci mel ne tamit sëriñ Fàllu mu sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Souhaïbou, moom it doon ndaw lu jàmbaare, yaakaar naa waxtaane woon nañ bu yàggut ab téereem. Ku ci mel ne sëriñ Souhaïbou Mbacké Ridis, mu koy faral di teewlu lu bëree bëri, koy siyaare. Waaw, sëriñ Seexuna Njaay Ibnu Jalal ak sëriñ Seexuna mu sëriñ Mortala mu sëriñ Fàllu, ak ku ci mel ne sëriñ Seex mu sëriñ Muntaxa, moom ku bëgg xam-xam. Waaye nag sëñ Abo Kebe moom dañ koy gën a beral ak cantam moom. Wax dëgg Yàlla, sëñ Souhaïbou Kebe, Ni ñu koy faral di waxee rek, toujours day Mu lay proposé ay nit ñoom te nii di leen feeñal, nga leen di dalal.
jàmbaar.
Tey waxtu ne da ciy waxee ku joxe ay xalaatam, xalaat yu rafet yoo xam ne lu ci bari léeg-léeg ñu ngi koy jëfandikoo, tey it gis nañ njariñ li. Kon daal sant nañ ñëpp ak ñi xam ne ñu ngi koy topp waxtu wu ne. Waaw, saa bu ñu ko dugalee rek, képp ku koy topp rek te jublu caa jariñu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax jubluwaay bi rek mooy fexe ba xam-xam tasaaroo, ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di ay bindkat ñu feeñal leen, tey feeñal seenub liggéey ba ndaw ñu xam ne am nañ ay royukaay yoo xamante ni ñoom lañ war a mën a roy. Kon daal lii mooy li ñu andi woon. Ginnaaw bi ñu santee sëñ Mbàkke Begere, moom niñ ko baaxoo waxee rek, moom it liggéey bi mu wax dëgg Yàlla sonn na ci, te it am na ci ak cawarte. Saa buñ ko wooyee rek mu jug ànd ak ñun. Sëñ Mamour Touré moom it dañ koy beral ak cantam. Waaw, wax dëgg Yàlla seen bi maneef naa ne moom moo ko tijji, te ni nga ko waxee nii rek toujours noonu lañ koy waxee. Waaw, xëy na du liñ fi nekk moo tax, waaye gis nañ ne li muy jàllale ci seen bi doon na lu am solo loo xam ne mi ngi jariñ yoon wi, te it mi ngi koy segg bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.